Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu ñëwati na ak ginnaaw bañ defee tour du net, li gën a fës ñu indil leen ko, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Dakar Live. Dañ koy tàmbalee ak Assane Diouf mi nga xam ne ba mu génnee kaso yàggul dara. Moom nag démb def na première sortie am foofee ca Sen TV, émission Ndoumbelane boobu. Moom nag Assane Diouf jot na wax wax yi bëri yoo xam ne sax jot na ko dund fi nga xam ne mooy ci prison, waaye tamit jot a def yenn ay révélation par rapport ci état bi, waaye tamit jot a indi ay leeral. Moom nag wax jot na sax wax ne li nga xam ne mooy Macky Sall jotoon na ko fee génne di wax ne moom 7 milliards yi mu am, ki nga xam ne mooy Ablaye Wade moo ko may, dara amu si, ndax Ablaye Wade génnoon na ne Macky musul ta may Macky Sall li nga xam ne mooy 7 milliards. Assane Diouf di indi foofu leeral ne Macky Sall sàcc la, gouvernement Sénégal sàcc la, d'après li ñu ci mën a jàpp. Moom la Assane Diouf wax foofee ca émission Ndoumbelane. Waaye yemul foofu kese, waaye tamit jot na joxañ ki nga xam ne mooy maître El Hadji Diouf nekkoon avocat am, parce que Assane Diouf nee na El Hadji Diouf lépp intérêt moo ko taxoon a jóg, te lu mu doon wax yépp ay sos la. Te gisoon nañ ki nga xam ne mooy maître El Hadji Diouf jege woon trop Assane Diouf depuis ba mu jógee fi nga xam ne mooy Amérique, di ko jëlal part ci yéen yu bëree bëri, doonoon fi avocat am. Waaye Assane Diouf daal nee na maître El Hadji Diouf lu mu doon def noonu yépp pour Macky Sall la, te lépp lu mu doon def ay dóor la. Te moom nee na mbox El Hadji Diouf sax dootu si wax, ndax maître El Hadji Diouf daal moom ay waxam daal jarul dóor sa doom. Bu ñu jógee nag ci kaawu Assane Diouf, dañuy waxtaanee ak ki nga xam ne mooy Ayo Baldé. Mun nañ jàpp ne sax moom la ki nga xam ne moom la Omaro takkoon, wala ñoom ñaar jot nañ fi am problème boo xam ne ñëpp yëg nañ ko te dégg nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ki nga xam ne nag mooy Ayo Baldé, tey dañ ko invité woon ci benn live Instagram boo xam ne moom la Adamo Boss des Negri di def saa su ne, di invité ay nit. Waaye nag Adamo dafa laaj benn question ki nga xam ne mooy Ayo Baldé, na ko nag: yow, Wally Seck ak Sidi Diop, est-ce que xam nga leen? Mu ne man xaw ma kooku noonu, ki ma xam daal mooy Wally Seck, te man sama woykat la, sama mbokk la, sama xarit la, te man Ramdaan laa bokk, te Faramaaren foofu laa bokk tamit. Mu nekk nag loo xam ne moom la Ayo Baldé jot a wax li nga xam ne moo nekk ci moom. Waaye tamit am na beneen question aussi boo xam ne ki nga xam ne mooy Adamo jot na ko laaj Ayo Baldé. Ayo Baldé tamit même tontu la ko tontaar rek, dana ko: est-ce que xam nga Omaro? Ndax xam nga Omaro? Mu ne ko man xaw ma kooku noonu. Mu ne ko Omaro bu doonoon sa jëkkër? Mu ne ko musul doon sama jëkkër, te man xaw ma kooku noonu. Benn jëkkër laa mës a am, moo nekk ki nga xam ne moo jur sama doom bu jigéen bi, nekk ab Gambien. Moom laa xam, te moo mës a doon sama jëkkër, ndax moo nekk sama papaay doom. Li ma leen mëntu mën a wax daal moo ne benn jëkkër laa am, te Gambien la, man bu kooku laa mës a xam. Mu nekk nag loo xam ne jaaxal nañ ñenn ñi, parce que boo xoolee commentaire yi, ñu ngi naan Ayo Baldé yàggul dara ñu ngi doon wax naan diw takk na ko, léegi moom mu génn tamit wax ne diw takk ko, moom benn jëkkër la mës a am te moo nekk ki jur doomam. Mu nekk nag loo xam ne bëri na bruit bi trop trop, waaye ñun comme information lañ leen di indi rek te taxaw seen lañ wax, lu ñu mun mooy indi leen ko, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Baatu Xol bi. Waaye bu ñu jógee foofu nag, dañuy waxtaane ak li nga xam ne jot na fay xew démb, yëpp Sénégalais yëpp di ko waxtaane, mu nekk kaaw Sonko bi. Ak ginnaaw ba ñu waxee ne Sonko dafa demoon ci benn salle de massage di fa defar li nga xam ne mooy yaramam, am fa nag benn coow boo xam ne jotoon na am, waaye tamit ñu jël ay yenn nodd, ay ñenn tuuma teg ko ci kaw noddam, yenn accusation yoo xam ne jotoon na xew ak ki nga xam ne mooy jigéen boobu tudd Adji Sarr, ne ki nga xam ne mooy Sonko dafa jotoon yegg ci kawam, waaye tamit def ko li nga xam ne mooy menace de mort. Mu demoon jotoon ko porter plainte foofu ca gendarmerie. Mu nekk nag loo xam ne bëri woon na coow trop trop. Li ñuy def rek mooy ñu déglu borom salle de massage bi, moom jot na indi yenn leen leeral ci mbir moomu noonu.
En tant que masseuse wala nga am ay masseuse ci?
Man dama am ay masseuse.
Ma ne voilà, dañu jot benn plainte. Ci plainte bi ñuy accuser ay faits yu xaw a grave kii di Ousmane Sonko, di politicien. Te ki bind plainte bi mu ci adresse yi mu joxe, yi mu détails yi mu joxe, massage bi, salon de massage bi la joxe. Donc mu wax ne mu ngi tudd Adji Sarr, que salon bi mi ngi nekk ginnaaw cimetière Saint-Lazare. Donc bi ñu wëree ci lañ gis mu joxe tur bi également, Sweet Beauty Massage. Donc ñu bëggoon ñëw, ñu ñëwoon fii déjà pour am lu leer, parce que wut dëgg bi, xam fu mu féeteeg yooyu, ndax xam déjà comme niñ la laajee ndax yow yaa bind plainte wala bu dul yow, est-ce que da nga jot nga dégg wax jooju, wala ndax jot wax jooju jot na yegg ci yow, ak ndax am nga employé bu tudd Adji Sarr, ak bu fekkee am na également accusation yi nga xam ne moom la def ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, yóbbu ko ba porter ko plainte section de recherche, ndax jot na ci waxtaan ak yow.
D'accord.
Noo tudd d'abord?
Man maa ngi tudd Ami Diop.
Ami Diop.
Ami Diop, waaw.
Foo dëkk? Fii nga dëkk?
Fii laa dëkk, waaw.
Dakar nga juddoo, nga yaroo?
Dakar la juddoo, fi laa yaroo.
Waaw, d'accord.
Mais man portuma plainte kenn. Adji Sarr sama employé la woon, fii la doon liggéey.
Moom depuis quand la commencé liggéey fii?
Moom liggéey na fi, xaw na fi yàgg tuuti nag. Njëkk na koy liggéey, ma arrêté ko. Après bu ma ko arrêté si la ñëwaat, mu commencé waat liggéey.
Ban période la? Ban période la loolu?
Mi ngi ñëw fii ay après avant décembre la fi ñëw.
Non, bi mu fi njëkkee ñëw quoi, période
Bu fi njëkkee ñëw, période boobu xaw na yàgg de, parce que toogaan na 6 mois doo commencé waat fii.
Actuellement dafa mi ngi liggéey ak yow toujours wala dafa bàyyi?
Non, parce que moom jour bu mu waree def heure bi mu def nii, parce que fii Sonko da doon ñëw ci kër gi.
Sonko da doon ñëw ci kër gi.
Sonko da doon ñëw ci kër gi di maase wu. Mais Sonko xaw ma ci moom lu bon. Lu ma xam ci moom, buy ñëw benn massage lay santaane. Sama ginnaaw day metti. Bu ñëwee du sax maanaam massage bi siège lay nekk, day toog def nii ñu massé ko ginnaawam.
Buy ñëw nan la ñuy bañ a xàmmee ne masseuse xàmmee nañ ko?
Léegi suy ñëw day bañ masseuse yi xàmmee ko, day jël benn yére def ko ci kanamam. Bu ñëwee bu jëlee yére def ko ci kanamam day toog pour massé wu. Musuma gis mu massé wu mu sumee ko lu ginnaawam lay massé.
Léegi
Comprendre nga? Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy massé. Comprendre nga? Bu mu koy commencé di massé di massé ba benn jour Adji Sarr am ku mu doon waxal téléphone ne ko man de temps yi damaa aat parce que may massé président Sonko. Kooku ne ko dama bëgg ñu teg ko diil.
Ah bon?
Su ñëwatee ci kër gi yëkkati sa téléphone nga woo ma te nga fexe ba nga am ci moom benn expert wala nga def nangam ak nangam. Comprendre nga?
Benn lan?
Benn xawma man xawma nu ñu koy waxee noonu, benn ndox daal nga am ko ci moom. Loo xam ne suñ ko yóbboo hôpital dañ xam ne moom moo ko moom.
Ah, lu jóge ci moom daal.
Lu jógee ci moom na nga fexe ba def loolu, kooku sant ko ko. Léegi jour bu mu dugg see si kër gi, jour boobu noonu am na ku mu fi fekk mu toog, wóoluwuma ko moom xale bu jigéen bi. Ma boole kaa kooku ne ko dem leen ngeen def ko yéen ñaar 4 mai. Comprendre nga? Pour mu bëgg lu leer. Mais xale bu jigéen bi dafa dem ba si biir mu ne ko génnal nga may ma. Xam nga kee bees la, kooku génn may ko. Après si la génnaat, bu mu génnatee.
Donc Sonko lañ doon 4 mains.
Waaw, moom beneen fii bi.
Mais nekkatul massage wu dos kese cette fois?
Doo la woon, doo fii ginnaawam gi nii.
Dos toujours.
Moom toujours loolu laa gis si moom, gisuma si moom lenn lu ñàkk fayda. Léegi bu ko defee bu Sonko paree ba nekk ci biir pour préparer pour génn, xale bu jigéen bi génn, téléphone am sonné, am ku ko woo, benn oto bu ñuul kukk ci jamonoy couvre-feu bi la.
Loolu yàgg na.
Couvre-feu bii nii nii.
Mardi bii passé nii. Mardi bii passé la. Mardi bi jour boobu noonu buy Sonko dugg ci kër gi ay 22 heures la. Ñooñu bu ñu gaaree ci oto.
Kon yow sa masseuse yi dañuy fanaan xanaa?
Waaw, parce que couvre-feu bi doo fanaan fan nga jëm. Léegi bu ko defee kii bi dafa am na ñu doon am ñu doon wàcc. Léegi bu ko defee moom am na ñu mu woo ñu taxaw ci buntu kër gi pour xaar Sonko génn ñu teg xale bi hôpital pour yóbbu ko. Léegi bu mu génnee si biir cabine bi am na ko ko woo téléphone ne ko ndax daanu na, mu ne ko waaw. Mu ne ko gaawal ñu teg si oto bi ñu yóbbu la hôpital pour jël ndox bi ñu yóbbu ko. Ñooñu ñoo fay xale bu jigéen bi pour créer Sonko.
Yow li nga wax ni kan moo la ko ci nan preuve yu demee na?
Dama ci am preuve yu leer yoo xam ne téléphone am bu koy xale bu jigéen di wax, bu koy xale bu jigéen bi di wax boobu am na ku toog di ko dégg.
Yow jour boobu fan nga nekkoon mardi boobu?
Man dama génnoon suba, man maa ngi hôpital.
Da nga da nga génnoon. Boo nee Sonko dafiy ñëw fréquemment, yow fréquence bi nan la, chaque semaine la wala chaque weer wala nan?
Lu mu fi ñëw bariwul parce que day toog benn instant chaque semaine yooyu rek mu ñëw wala mu ñëw dama toog 15 jours doo ko fi gis. Moom daal su voyagé ba ñëw la fi ñëw.
Léegi ma bëggoon xam nga ne bu fiy ñëw nan lay ñëwee, day gaar otoom fu sori, day dox wala?
Buy ñëw day gaare oto fii si boutique bi.
Oto bu mel nan?
Non, man awma loolu, duma si su ma ko xamul sax duma ko wax oto man oto marque oto sama yoon nekku ci.
Doo ci bàyyi xel. Léegi moom bu ñëwee type de massage boobu muy def ñaata lay fayeeku, lan lay kii, est-ce que.
Fii benn type de massage moo am ci kër gi, muy tonifiant relaxant.
Maanaam.
Massage boo xam ne nii ku dafa sonn wala massage boo xam ne nii pour le relax la. Ñaari yooyu dama noonu si affiche bi.
Mais li nga xam ne moom la
Ñaata la loolu prix bi?
20 000.
Waaw, mais li nga xam ne moom la ndaw si ñuy wax Adji Sarr moom la ñu wax ne moom la koy accuser, ndax mën comme mën na dem ba yegg foofu, est-ce que dafa am client yu yegg foofu ak masseuse yi wala nu
Eh eh loolu amu fi. Fii institut de beauté professionnel la. Soo fi dugg see, boo dugg see si kër gi da ngay xam ne fii place liggéeykaay la. Su ma la ubbiloon salle ba nga dugg si salle ak climat ba nga ba dugg si salle bi nga toog Da ngay xam ne place liggéeykaay la.
Léegi lu tax moom aji mu mën a yegg à ce niveau là?
Waaw, da ngeen dem ngeen fexe gis aji, ngeen laaj ko loolu.
Aji fu mu dëkk?
Xaw ma ko.
Léegi yow danga naan mës na liggéey bàyyi la, moo taxoon mu bàyyi?
Dafa am lu ñu ma waxoon ci moom, ma njort ko. Ma dàq ko, mën a fen. Tey jii yow boo toogoon ak moom, sa téléphone dina fexe ba rocci téléphone bi, xam na si biir portable.
C'est-à-dire que kon professionnel wul quoi.
Non.
Kon Lu tax nga jëlaat ko?
audio yu jàmbur day jël.
Bàyyi ko, bàyyi ko, ma chérie kaay.
Ay audio jàmbur day jël di transférer nit. Yooyu laa gisoon si moom bu pour man changé na. Ma woo ko, xelal ko, ne ko àdduna boo si nekkee da ngay jub yooyu, mais.
Léegi nii xamoo ci fu mu nekk, xamoo ci lu mu nekk.
Non.
Xamoo tamit ñan ñoo ko proposé loolu ak lan lañ ko.
Moom la ñëpp di laajte nag, moom la ko police yi toppee, kan moo ko proposé pour mu dugg foofu ak kan moo ko fay xaalis pour mu daaneel Sonko wala mu andil ko benn problème.
Mais boo nee dafa yegg ci moom ba am ndox ci bu jóge ci moom.
lii moom Waxuma dafa yegg ci moom de.
Non.
Appel téléphone.
Waaw.
La doon wuyu, am ku ne ko baax daanu na.
Waaw.
Moom mu ne ko waaw, mu ne ko indil ñu ko gaaw ñu yóbbu ko hôpital. Te moom aji bu mu génn si kër gi waxul loolu. Bu mu génn si kër gi dafa wax ne man damaa ëmb. Di jooy. Ma ne ko yow foo ëmbee? Mu ne ma man de damaa ëmb. Man ko ku la ëmbal? Mu ne ma su ma demee naa la expliquer ku ma ëmbal. Yaa ngi may dégg bu baax. Mu dem si guddi gi, même guddi gu Sonko dem, guddi googu la ma wax ne damaa ëmb. Mu dem, bu mu demee ma xëy ma dem police, police woo ma, mooy gendarmerie bu Colobane. Buñ ma woowee ma dem toog, mu toog, gendarmerie bi toog. Man ko yow dangaa ëmb. Gendarmerie bi na ko aji de déclaré fii ëmb, daf ne dañ koo violé. Man nag ay yow loo waxoon kër ga ba nga fay jógee ko? Mu ne ma damaa bëggoon a am dëgg moo tax ma ne damaa ëmb. Ma ne ko wér ko, te loolu bu ma koy wax damaa am seede si kanam gendarmerie baa ngi toog, bind na ko. Ajee ngi toog, maa ngi toog. Gendarmerie bi na ko yow kan moo la fay pour nga wax lii?
Yow est-ce que yaakaar nga ne ni endroit bi daanoo am fii Sonko mën na fee daanoo, mën na fee éjaculer?
Ah, man de yaakaaruma ko sama àdduna. Loolu moom du ma ko mës a xalaat. Pour man daa ay diil la, parce que Sonko man gisuma si, viwuma si loolu kanamam, gisuma ko ci moom, gisuma si moom ñàkk fayda. Wallaay hanzim ku dee ak sa bàmmeel. Fulla laa gis si moom, fayda. Bu ñëwee day muur kanamam gi, toog nii ginnaaw gi, te loolu heure bu ko defee dafa voyage yi ñëw, mooy indaale benn foroteem nga diwal ko si ginnaaw gi mu dem. Loolu laa xam ci moom.
D'accord.
Depuis affaire bi, kon affaire bi mardi passé la, n'est-ce pas?
Mardi passé, waaw.
Diggante boobu ak léegi ñëwaatul, yaayu amul dara lu ci beesaat ci diggante bi?
Déedéet.
À part li ngeen, ban jour ngeen dem gendarmerie?
Mardi bi passé moom aji moo dem plainte bu mu xëyee si guddi gi.
Ci jour bi, ci mercredi.
Mercredi bi, waaw.
Ci la dem plainte.
Maanaam si guddi gi lañ yóbbu aji hôpital.
Ah, kon amul yuuxu, amul dara.
Waaw, violé amu fi, yuuxu fi si kër gi nii. Sama jëkkër nekk fi. Sama néeg a ngi nii.
Ah, sa jëkkër mi ngi nii.
Sama néeg mi ngi nii, mën naa leen ko ubbil ngeen xool. Mi ngi nii.
Ah, viol, léegi viol répété yi mu doon wax nag.
Waaw, day fen, peut-être dafa bëgg jox ko xaalis. Man sama jànk ngi nii si kër gi, jànk baa ngi nii toog ci kër gi. Sama doom a ngi ci kër gi. Fii dafa propre, dafa am salon, maa koy tëj, salon baa ngi nii. Fii massage moo gën a tuuti liñ ciy def, moo gën a tuuti liñ fiy def. Kon fan la violé bi am? Violé kay dañ lay violé nga yuuxu, mais violé ci biir kër mën na am ko si biir la, mais du fii. Du fii.
Wax na tamit ne que Sonko bu doon ñëw day yore ay arme ak affaire yooyu.
Loolu du dëgg.
Loo ci
Arme si biir kër gi musta am. Heure bu ñëwee maa koy tijjil. Benn yoon la fa mu tijjil, muy korog bu mu ñëwee 22 heures. Te 22 heures bu mu ñëwee dama ko teg diir, parce que xam naa ne fenkat, dama ko booleeg beneen masseuse, muy ñaar ñu ñaar pour mu bàyyi xel.
Parce que dafa am loo si njortoon daal.
Dafa am lu ma njortoon, parce que dafay ñëw chaque jour di laaj sama jëkkër bi naan ko waa, parce que mooy jour bu mu waxee waa ji, jour bu mu waxee ak moom na ko Ci téléphone na ko kooku na ko fexeel ba bu fa ñëwee nga indi nga def loo xam ne dañ ko mën a daaneel.
ci téléphone.
Jour boobu mayul kenn jàmm ci kër gi. Chaque jour mu ne Sonko kañ lay ñëw, chaque jour mu ne Sonko kañ lay ñëw. Jour boobu sama jëkkër bi na ma aji mii am na lu muy programme, parce que aji chaque jour day laaj Sonko kañ lay ñëw, chaque jour kañ lay. Ma ne ko ah, mun ma waaw, ma ne ko ah, loolu de maa ne ñëmoo ko yàqu fi wu nit di zéro. Loolu ma wax naa ko. Mais koroog bu Sonko ñëwee wóolu ma kii nii ñu ngi fii toog, maa ko ne ko demal.
Yow Sonko buy ñëw avant daf leen dina am faral di leen woo ne leen mi ngi ñëw?
Non, loolu moom sama vie privée la. Ay wooteeg yooyu, xam nga moom sama moom da doon fi
Massage bi muy def nu mu tudd nga ne ci ginnaaw?
Tonifiant.
Tonifiant mooy dëddoo quoi.
Waaw.
Léegi bi affaire bi amee ba léegi tamit amul kenn ci Sonko wala ñu ko jege ñu ñëw fii laaj leen wala leneen?
Loolu sama vie privée la.
Mbokk yi, yéen a déggandoo ki nga xam ne mooy borom salle de massage bi tudd Ami Diop, d'après li mu wax ci turam ci enregistrement boobu, ndax gis nañ ne tur yu bëree bëri sax moom jot na ko joxe. Jot na fay wax Absa Diagne, jot na fay wax Ami Diop, jot na fay wax Nafisatu. Waaye lu ci am bam daal, déglu ngeen wax ab waxtaan boobu nga xam ne jot na ko def di expliquer mbir mi nu mu demee, parce que moom nee na Sonko lu baax la ko xamee, nit ku maandu, te dana ñëw foofu noonu defar yaramam. Waaye bu fa ñëwee, li nga xam ne mooy doo bi, loolu la ñëw def si massage, day ñëw toog ci chaise, xale yi defaral ko massage, moom mu dem këram. Waaye su doon ñëw day làqatu bañ kenn xàmmee ko. Nee na nag mbir mi li ñuy wax ni ne Sonko ñëw na fa depuis mardi passé, te boori 22 heures la fa ñëw moom, d'après li mu wax ci audio bi. Yéen a ko déggandoo, ami internet. Muy xam le ne ba ñëwee, ba Sonko ñëwee, moom dafa oo ñaar ci ay xale yu jigéen ñi nekk foofu noonu pour ñu dem defal ki nga xam ne mooy Sonko massage bi. Léegi bañ demee nag, nee na ci biir dem bi, ki nga xam ne mooy aji mi nga xam ne moo wax ne dafa porter plainte Sonko, ndax ginnaaw ba mu ko tegee yenn accusation ci kawam, moom dafa wax ne xale bu jigéen bi mu àndaloon ci massage bi na ko bàyyi moom mu egg li mbir mi. Mu nekk nag loo xam ne yéeme na trop trop, ndax moom explication yi mu indi dafa xaw a yéeme, parce que boo xoolee wax na ñaari wax yoo xam ne bokkul, moom mi nga xam ne moom salle de massage bi. Mais comme information lañ mën a indi rek, dañ leen koy indil yéen ñi nga xam ne yéen a safoo baatu xol bi, kenn ku nekk xool xalaatam. Comme taxaw seetlu lañ wax, kenn ku nekk rek am nga droit nga wax sa xalaat. Waaye gis nañ ne mbir mi bëri na yenn version yoo xam ne bëri na trop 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 trop, ndax ki nga xam ne sax mooy Sonko moom jotoon na sax génnee ci page Facebook am ne moom gisul plainte, gisaanul plainte. Ni ngeen koy déggee ci mbir yi la koy déggee. Nee na Sénégal nag moo nekk réew moo xam ne boo fi nekkee opposant, lu nekk dinañ ko teg ci kaw, rawatina moom, ndax moom jiiñ nañu ko fi lu nekk. Moo tax lu ñëw rek da koy gérer, ndax mu ngi dalal sax ñi nga xam ne di leen rassurer ne leen moom ñi nga xam ne ñoo ay partisans am, bu yeboo seen xel dal, moom déggul tiimul, te li ñuy wax ne yëpp dara amu ci, ay sos lañ. Mbir mi nag xaw naa bëri coow, parce que gis nañ sax ne ki nga xam ne mooy soxna soosu noonu moom salle de massage bi, d'après les informations yi ñu tibbee ci Sénégal wala ci Seneweb wala ci yenn sites yi nga xam ne jot nañ ko dugal, wala li mel ni Libération Online, ñu ngi xam ne soxna si turam dëgg-dëgg Ndeye Khady Ndiaye la, mu ngi juddoo Kaolack, moom salle de massage boobu noonu nekk fi nga xam ne mooy Sacré-Cœur. Ak ginnaaw tur yu bëree bëri nga xam ne jot na ko jox ak wax yoo xam ne mu ngi koy wax te bokkul, ndax wax na wax ju nekk. Mu nekk nag loo xam ne yéeme na, ndax ñu ngi wax ne sax soxna si dañ ko mujj a téye li nga xam ne mooy garde à vue foofee ca gendarmerie, ginnaaw yenn enquêtes yoo nga xam ne war nañ ko jot a def si moom, ndax moom dafa joxe ay tur yoo xam ne nekkul turam, ndax moom turam dëgg-dëgg Ndeye Khady Ndiaye la. Waaye ci mbiru Sonko boobu noonu rek ba tey gis nañu bëree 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 ci yëy yàbbi, lu ci mel ni Kémi Séba nekk activiste, moom sax jot na see wax ba pare indi ci li nga xam ne mooy soutien ki nga xam ne mooy Sonko, nekk frère am, nekk tamit moroomu africain am, comme nu mu ko waxee ci li nga xam ne mooy bataaxalam bi. Xanaa lu ñuy def rek ñu xool bataaxal boobu noonu nga xam ne Kémi Séba jot na ko jagleel ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Mbokk yi, yéen a jot a gis bataaxal boobu nga xam ne Kémi Séba jot na ko bind jagleel ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci page Facebook am, di xam ne nag nekk opposant fii Afrique risque dëgg la, moo nekk métier boo xam ne mun nañ ne risque dëgg la, parce que boo fi nekkee opposant, fexe jàppal ni sa bakkan mu ngi ci xottu gerte, ndax kenn ku nekk dina la fexeel, rawatina li nga xam ne moo nekk gouvernement bi, parce que nee na duggulet lii xew fi nga xam ne mooy Afrique, ndax Afrique yàgg nañ fi gis yu mel nii. Ba pare tamit mu ngi gën a ñaax daal ne Sonko bu yoboo ñu ñëpp bëri tamit jàppale ko, parce que tamit nekk na loo xam ne saa su ne dañ koy gis fii ci Afrique, boo nekkee opposant rek ñu teg la yenn problème yoo xam ne doo xam sax fan la jógee. Ci biir waxam sax mu ngi jot a wax ne moom malgré moo Sonko bokkuñ yenn vision politique yi ci côté panafricanisme, waaye nag moom da koy jàppale, ndax nag yenn ne affaire yoo xam ne day xew fii ci Afrique gis nañ ko bëri na fi trop, mooy boo nekkee opposant rek yow ak gouvernement du ngeen juboo, wala gouvernement dina la fexel saa su ne xool nan la lay faagalee. Ami internet nag, lii leen fi indi loolu li nga xam ne moo nekk taxaw seetlu. Saa su ne ñu indi leen lépp loo xam ne moo gën a fës ci internet bi fii ci Dakar Live TV, baatu xol bi. Bu amee nag lu rafet ci wax ji, jàpp leen ni suñu borom la, bu amee lu ñaaw, jàpp leen ni ci man mi la. Di leen wax ne leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live TV. Jërë ngeen jëf.